Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel Jant bi TV, kon desiwaat nañ ci naafile guddi yi. Kon guddik 20eel ga ci julli juróom-ñetti rakka, maanaam kon ñeenti sëlmal, rakka bu ci nekk fatiha ak ina anzalnaahu benn yoon ak qul huwallahu ñetti yoon. Kon juróom-ñetti rakka lay doon, ñeenti sëlmal, waaye rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak ina anzalnaahu benn yoon, waaye ak qul huwallahu ñetti yoon. Dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu mboolem lu nit masa def ci lu baax, te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te des na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal dugg aljanna. Kon loolu mooy naafile guddig 20eel gi, te daa mel ne wax dëgg Yàlla jëfewul, ndax yaa ngi ci julli rek juróom ñetti rakka, kon ñeenti sëlmal, waaye rakka bu ci nekk nga jàng ci faatiha benn yoon ak ina anzalnaahu benn yoon, waaye qul huwallaahu ñetti yoon. Soo ko defee mbooleem lii sëriñ bu lim suñ borom dana la ko defal. Axiru daawana alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.